Yaay doo nga xam ne Philippe ba ca la bi carte d'identité bi réere. Waaw, Daouda Philippe Diba moo nekkoon ci xarale gi. Sama taawu jigéen baa ngi nii, Mantulaay ci bundooy laay maxtaar. Voilà, mi ngi nii, moom laa dendal nag ak sama xaritu maam baa ngi nii, min màkk min mënatul mu nawre di Alaaji Mansour Diop. Voilà, ana moom kan la dendal? Sëtu ku tedd ki, borom maamu barrière or ba ca Médine, bandi Hachim bandi Khoureychi, Serif Ahmed Aïdara Karara mii wër ajaa ngi nii toog. Man mii maa ngi monsieur le maire de la ville de Guédiawaye ngi nii toog, Serif baa ngi di leen jox kon dig daje altine, incha Allah.
Seen meew Vitale moo leen di may seen émission Tës ak Wizall Money. Yónneel te jot xaalis fépp ci Sénégal. Wizall Money moo leen doon may seen émission Tës. Seen gamme Le Gourmet, Uniparco alimentaire ñoo leen doon gunge seen émission Tës, di leen wax Ramadan Mubarak. Seen Sow Ardo moo leen doon may seen émission Tës.
Maggi ma mën ci côté bi, Maggi ma mën ci côté bee. Ma mën si cin li si ba si dooreel, ma mën épice bu yow bi gën a naturel. Maggi ma mën ci côté bi, Maggi ma mën ci côté bee. Ma mën tomate, ma mën si couleur naturel, ma mën si ceeb, ma mën si togg bu la neex. Dooreel ana lu mën mu mën ak tomate, wax ma lu mën mu mën. Maggi rek, xam nga li si caf kër saf rek. Maggi moo fi dax woo. Maggi ma mën ak baax.
De 6,76%. Les tests positifs sont répartis comme suit. 52 contacts suivis par nos services, 7 cas issus de la transmission communautaire répartis entre Liberté 6 1, Yoff 1, Guédiawaye 1, Sangalkam 1 et Touba 3. 49 patients hospitalisés ont été contrôlés négatifs et déclarés guéris. 7 cas graves sont pris en charge dans les services de réanimation de l'hôpital de Fann et de l'hôpital principal. L'état de santé des autres patients hospitalisés est stable. À ce jour, 1551 cas ont été déclarés positifs, dont 611 guéris, 13 décédés, 1 évacué et donc 926 sous traitement. La prise en charge extra-hospitalière qui a commencé concerne toute personne testée positive au Covid-19, âgée de moins de 50 ans, ne souffrant d'aucune maladie chronique et ne présentant aucun signe de la maladie à coronavirus. Cette prise en charge extra-hospitalière est assurée par un personnel médical et se déroule dans une structure d'hébergement aménagée à cet effet. Toute personne ne répondant pas aux critères énoncés ci-dessus est prise en charge dans les structures de santé dédiées. Le ministère de la Santé et de l'Action sociale exhorte les populations au respect strict des mesures de prévention collective et individuelle. Asalaamaaleykum askan wi, maa ngi leen di ñëw di jottali lim bi nga xamante ne noonu la toll ci mbas mi ñuy wax Covid 19 fii ci suñu réew. Ci bésu gaaw bi tey di 8 fan ci mois de mai 2020, ministère de la Santé et de l'Action sociale doj na résultat virologique yi. Ci 872 test yi nga xamante ne def nañ ko, 59 dellu si nañu am doomu jàngoro ji. Ci yooyu, 52 mooy li ñuy wax contact, mooy yi nga xamante ne suñu bërëbu liggéeyukaay yi ñu ngi koy seet di ko saytu. 7 moom la ñuy wax cas communautaire, mooy yi nga xamante ne kenn xamul ku leen ko wàll. Ñu ngi ci diiwaan yi tey: Liberté 6 am na benn, Yoff am na benn, Géejawaay am na benn, Sangalkam am na benn, Touba itam am na ñett. 49 ci ñi nga xamante ne tëdd nañ ci lalu hôpital yi, bañ leen seetee gisatuñu feebar bi, gisatuñu doomu yaram, doomu jàngoro ji itam ci seen yaram, wër nañu. 7 cas grave ñu ngi tëdd ci service réanimation yi, hôpital Fann ak hôpital principal. Ñi nga xamante ne ñoo des ca lalu hôpital ya, seen wér-gu-yaram mu ngi ànd ak tan. Ci bésu tey bii, ba mbas mi lee Covid 19 duggee ci Sénégal ba léegi, ñu ngi toll ci 1572 Ak 51 ci ñi nga xamante ne am nañ doomu jàngoro ji. Ci yooyu, 611 wër nañu, 13 génn nañ ci àddina, benn delloo na fañ ko jële woon. Léegi li nga xamante ne moo des ci ñu leen di faj ci lal hôpital, ñu ngi toll ci 926. Ñu lañ koy waxee démb ba léegi, faj bi nga xamante ne dañ ko génne ci l'hôpital yi door na. Ñooñu nag foog ñu nekk nit ñi nga xamante ne gis nañ ci ñoom doomu jàngoro ji Covid 19, amaguñu 50 at, te itam gisuñu ci ñoom benn feebar li ñuy wax maladie chronique. Waxoon nañ ko démb, mooy lépp benn malade jàngoro yoo xamante ne dañ koy sooxaalee. Te itam mooy ñi nga xam ne dañuy toog naan man kat dégg suma yara ci li nga xamante ne mooy wane ne am naa Covid 19. Loolu nag ni leen ko waxee, nekkul gaa biir hôpital, waaye waa kër docteur yu takku ñoo koy def. Te itam fi ñu koy defee, dañ koy def ba nga xamante ne niroo na ak hôpital. Ñuy ñaan ñi nga xamante ne tamit nekkuñu ci groupe boobu ñu wax tey, dinañ leen di continuer di faj ci l'hôpital yi. Ministère de la Santé et de l'Action sociale mu ngi doole di ñaax askan wi ñu def geste barrière yi, maanaam mooy tegtal yi nga xamante ne bu ñu ko defee mbas mi du leen jot, wala itam bu fekkee dugg na ci biir dëkk bi du law law gu metti bi nga xamante ne mu ngi koy law fi ñu toll nii. Maa ngi leen di gërëm, di leen di sant. Wasalaam.
Jërëjëf. Salaamaaleykum mbokki déglukat, yéen a ngi ci Zik FM, la rajo leader. Di gërëm Daouda Djiba bu baax a baax. Dama xaw a yéex a ñëw tey, maa ngi woon ci weneen waar. Yëf yi noonu la, waaye nag teewul am ngeen limub bés bi ci wàllu coronavirus ak 877, 877 tests yoo xam ne def nañ ko ci, 59 ñoo ci positif, 59, 57 ay cas contact lañu, ay nit ñoo xam ne dañoo jege woon ñu ko ñu amee feebar bi mu wàll leen ko. Juróom-ñaar yi nag ay transmission communautaire la. Comme démb rek, li ci ëpp Ndakaaru la gën a fëse, benn ca Liberté 6, benn ca Yoff, benn ca Géejawaay, benn ca Sangalkam, muy ñeent ci biir Ndakaaru. Ñett yi ci des nag mu ngo feeñee ca Touba, muy ñetti cas transmission communautaire. Ñi nga xam ne nag nee nañu faj nañ leen ba ñu wér ci bésu tey jii, ñu ngi toll ci 49 nit. Juróom-ñaari nag cas grave la ñu am, ñu nekk diggante hôpitalu Fann ak hôpital principal. Mboole seen ci li nga xam ne Sénégal am na ko ci ñu feebar te feebaru Covid 19 tëral leen bi mu feeñee ba léegi ci biir réew mi, mi ngi toll ci 1551, 1551 cas positif. Am na ci ñooñee ñëpp nag 611 nit ñoo xam ne wér nañu, 611, ak 13 bakkan ñu ca rot. Ñu ngi leen di ñaanal, di ko fàttali itam, di leen ñaanal bu baax a baax. Kon mu des tey ji ci loxoy waa kër docteur 926 personnes, 926 ñoo xam ne ñu ngi wéy di leen faj. Waaye nag ni ko soxna si waxee sànq, baamtuwaate ko, kon démb ñu ngi doon wax prise en charge extra hospitalière, maanaam ñoo xam ne ñu ngi leen di faj waaye nekkuñu ci hôpital, waaye béréb bañ leen yóbbu defar nañ ko ba mu nuroog hôpital. Te tam ña nga xam ne ñoo fa ne ay waa kër docteur yu xereñ lañu, ni ki ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir hôpitaux yi. Kon prise en charge extra hospitalière boobu mi ngi soxal ñi nga xam ne am nañu feebar coronavirus waaye wonewuñu benn mandarga. Moom la tubaab di waxee patient asymptomatique. Wonewuñu benn mandarga guy tax nga xam ne kii am na ko. Faa nga gëstu ko ci ñoom ngir mën ko am. Ba pare nag bañ a toll ca yées yées, kon am lu yées 50 at. Ba pare tam bañ a amaat beneen jàngoro boo xam ne mi ngi sa biir yaram, boo xam ne coronavirus bi mën na ko rax. Ñooñu la ñu ber ci structure extra hospitalière bi nga xam ne moom la ñu aménagé pour ñooñu ñu mën leen a taxaw foofu. Waaye nag waxuñu nit ñi ñaata ñooñe ñu détecté comme ay cas asymptomatique, waxuñu nit ñi ñaata la ñu toll. Baaxoon na tam xëy na buñ fi tolloo ñu wax ñu ñooñe ci structure extra hospitalière boobee, ñu wax ñu ñaata nit a fa ne. Dina ci am solo parce que dina mën a tax également nit ñi gën a xam. Waaye rek ma fàttaliwaat ne mooy ñi nga xam ne amee nañu feebaru Covid 19 te wañewuñu benn màndarga, ba pare amuñu beneen feebar bu ñu développé seeni biir yaram, rak ci dolli Ñu am lu yées 50 at, maanaam ku amul 50 at te nga présenté signes yooyu, te nga am feebaru coronavirus boo xam ne wane woo ci mandarga ba pare amoo beneen feebar, yow la mbir moomu concerné. Kon ñoom waa Kër Docteur ñi ñu leen di seggee, ñoom xam nañu, waaye baaxoon nag également ñu wax nit ñi ñaata cas prise en charge extra hospitalière la ñu am. Kon nag di fàttaliwaat nit ñi rek ne nañu gën a góorgóorlu, nañu gën a góorgóorlu ci gàttal tànk yi, nañu góorgóorlu ci takk masque, nañu góorgóorlu ci gën a set, nañu góorgóorlu ci lépp loo xam ne daal wàññi wàllante gi lay doon, ba buñ ko waree ndombo mu mën fee jógee ak jàmm. Kon nag ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di bàyyi antenne bi ak Cheikh Sarr ak Soxna Alima Dione, ñu gunge leen ci wàllu animation musicale. Man nag bu soobee kii maye ma mën fee ñëwaat boori 11h ngir tënkal leen xibaar yi. 12h également ñu ñëw ci kàllaama nasaraan ngir tam faram-fàcceel leen lépp luy xibaar ci biir réew mi ak sax bitim réew.